Amnistie bi nga xam ni en tout cas coow li bari na ci, te aussi même bu fekkee am na ci loo xamante ni bon, ñenn ñi jàpp nañu lu baax na, am na ci lu nekk ci biir loo xam ne war nañoo mën a fexe ba coxati ko, génne ko ci, ndax ñu mën a bu fekkee ak topp dafay daal di am ci ñenn ñi, li fi jotoon a jaar yëpp ñu mën ko daal di def. En tout cas moom daal na ca indi ay kàddu, joxe ci li nga xam moom mooy position. Ban jàngat ngay def ci Alioune Tine, kàddu yom ca daal di yëkkati?
Bon, Alioune Tine ci rôle am la nekk. Li mu wax noonu moom mooy li am. Loi d'amnistie bi, nañ topp li loi bi wax. Même buñ ci changé itam, ñu xam ne ñu koy changé, c'est-à-dire que daf ko tënk. Xam nga tey bu ñu xoolaat loi d'amnistie, li mu gën a concerné mooy assassinat yi nga xam ne amoon na. Bu dul woon loolu, kenn du tuddaat loi d'amnistie, parce que dañu ni dañu naan Ousmane Sonko dafa accepté loi d'amnistie. Accepté loi d'amnistie parce que moom proposé wul loi d'amnistie. Dafa am ku bëgg a daw setal boppam, mucc ci coowal 3 semaine pour saxal loi d'amnistie. Mënu koo bañ à 100 % parce que dafa am 2000 nit yoo xam ne jëmmam moo tax ñu nekk ci kaso bi. Mais ñooñu rey ñu nit.
Déedéet.
Mais ñu dugal kaso dañu leen a tooñ. Kon Ousmane Sonko am na droit accepter proposition pour génn nit ci kaso bi. Ça ne veut pas dire que dafay accepter ci ñu fàtte bakkan yi nga xam ne dee nañu ba noppi. Donc ñi dee dafay laaj justice. Bakkan kenn du ko rey noonu mu jàll. Wax naa la ni jox naa la fi fan yii benn exemple, ma ni la bii affaire yi commencé, ñu rey ay nit. Sëriñ Mountakha Bassirou Mbacké moo jëkk a yónnee délégation njaal ak i ndàmpaay yu tegu cim njaal, jox ko mbokki ñi faatu. Kon xam na ni bakken dafa diis. Et ñi dee, kan moo leen rey? Police ñoo am sañ-sañu def indiwaat ordre, parce que ñoom ñooy force de l'ordre. Mais dañu gis ci biir assassinat yi ay nervis yu ñu recruté woon, jox leen ay pick-up, jox leen ay fital, logé, nourri ci siège bu APR. Ñu bëri ci ñoom tudd doomu Macky Sall ni moo leen doon recruter, et xemmemteefam mooy bàyyam am ñetteelu mandat pour mu mën a eggal li mu entreprendre. Ci ñooñu nga xam ni dañu yoroon ay fital yu ñu amul sañ-sañ yor ko, dañu doon jëfandikoo ay bal yu ñu amul sañ-sañ jëfandikoo ko, dañu doon participer ci manifestation bu ñu amul sañ-sañu participer ci, dañu doon def anti émeute te loolu du seen métier. Donc dañu leen a recruter ci façon boo xam ne façon bu ñaaw la, façon bu bon la. Alioune Tine bokk na ci ñi ko doon dénoncer. Donc tey bu ñëwee wane position bi mu wane, li mu wax mu loolu mooy li am. Nañu topp loi d'amnistie. Bu ñu waxee dañ topp loi d'amnistie bi, mooy nañ ko topp, na tegu ci yoon ci bu ñu ko fi indi, na tegu ci yoon ci bu ñu ko fiy jëlee. Bu ñu fiy jëlee loi d'amnistie, ñi ko fiy jëlee mooy ñi nekkoon ci kaso bi te ñu tooñ leen, ñu génn ci kaso bi. Ndax loi d'amnistie, nekk président de la République, nekk premier ministre, jiite Sénégal, ñooñu la ñuy génne ci kaso bi, ñu dindiwaat fi loi d'amnistie pour ku sa loxo taqoon deret. Ousmane Sonko reyul, Diomaye reyul, 2000 personnes yu dugg ci kaso bi reyul. Ñu ñen ñoo doon rey? Ñu nekkoon ci pouvoir bi, recruter ay nit yuy dàq dàmba guddi yi, ñëpp di xool ñuy dóor ay bal ci oto et ñu xëy bëgg ko même te ñu gis image mu ni fàng, mu ni fàng, kenn du ko jeexat. Ñu wanewaat ay image ci hôtel bi mu làqatoon, ñu gis waa ji ko doon seet yor fitalam. C'est-à-dire mu yow boo gisee Jérôme Bandiaky ci diggu óolu hôtel Radisson, mënoo gëm ni non, lii Sénégal la. Mënoo gëm ni am nañu eggoon ci mbewte ak arrogance bay dàq nit ak fital ci dëkk bu mel ni Sénégal, di ko wantet ci biir ay hôtel, te yow amoo benn takkatel ndomba tànk xalifa, doo gendarme, doo policier, doo ASP, doo douanier, doo daara. Yow amoo benn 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 mérite bu dul bandi. Benn mérite nga amul bu dul bandi di participer ci ay manifestations, di rey ay nit. Donc jàpp naa ni foog ñu indiwaat loi d'amnistie bi. Bu ñu kenn sonal ak Ousmane Sonko delluwaat kaso wala Diomaye delluwaat kaso, parce que ñoom ñu génnoon kaso ndax amnistie ñooy indiwaat loi d'amnistie, parce que dañ leen dugal kaso ci lu dul dëgg. Nañ wax lu taxoon ñu dugal Ousmane Sonko kaso: sàcc téléphone ak waxu meeting. Kan moo ñu mee taxaw dëggalaat loolu tey ci Sénégal? Lan la Diomaye defoon? Taxaw seetlu ci magistrature bu Sénégal. Lan la Birame Souleye Diop waxoon? Moytandiku leen di lekk ci palais, parce que loolu mën na ci am. D'accord, xëy na du wax bu autorité war a wax, mais doo ko dàq, da ngay def taxaw seetlu, da ngay def dong taxaw seetlu. Parce que nag fii gis nañ fi lu nekk, gis nañ fi ay gendarmes yu disparaître, ay militaires yu disparaître, ay nit yu faatu te kenn xamul lan moo leen rey. Donc tout est possible.
Mu dànkaafu ay autorité ni leen moytandiku leen. Booba ñoom ñoo ko bëgg a interpréter ni mu leen neexee. Booba mu ngi tiital ñi nga xam ni dañu nekk ci opposition bi ba noppi ngaralee palais di leen woo, ñuy am ak waa palais obédience ba noppi nekk ci opposition bi. Ñooñu da doon tiital. Moytandiku leen Macky Sall dafa graaw. Bu xamee ni li ngay wax gëmoo ko, mën na la sacrifier. Waxin la ku mu dugal kaso. El Hadj Malick Ndiaye bi lu ñu ko takkale woon bracelet électronique, Waly Diouf Bodiang lu ñu ko takkale woon bracelet électronique, amul kenn koo xam ni li ñu la tuumaal sax na lu dul jaay. Dañu fi indiwaat loi d'amnistie, génn ci lépp lu dul sang, liy sang ñu bàyyi ko fi pour atte ñi nga xamante ni bii ñoo reyoon ay nit ci ak maa tey, sans compter ñi disparaître. Tey kay xam nga lu may laaj? Nañu ubbi benn registre pour laaj képp ku gisul doomam, képp ku gisul jabaatam, képp ku gisul jëkkëram, képp ku gisul baayam, nga ne tel date ba léegi gisuma sama baay, tel date gisuma sama nijaay, tel date gisuma sama mag, tel date gisuma sama doom. Waaw kii loolu laa bëgg ñu def ko fu mu nekk. Nañ ubbi benn registre pour nit ñi dem fa di signaler yan date la ñu gëj a gis seen i mbokk, parce que dañu jëloon prétexte immigration clandestine, gaal yi suux ci géej gi, ñu ne koo gisul dee na ci géej gi. Déedéet.
Ndax ñëpp ci géej gi lañ.
Sénégalais njaay bu nekk responsable njaay moo toog ci télé ni fang ni maa gis ay nit yu ñuy wàcc ci ay frigo di leen yeb ci ay gaal di leen tëmbali ci géej. Te kenn dindeegu ko, kenn weddeegu ko, wax fa mu toogoon, wax fa ñu ko doon defee, télé fang ñëpp di ko gis. Loolu ci nguuru Macky Sall la xew. Ngeen ne duñu fi jëlee loi d'amnistie, dañu ko fiy jëlee. Lépp luy sang ñu atte ko ci kanamu yoon. Crime la.
Ah voilà, justement mu ngi doon mami, ban jàngat ngay def ci loi d'amnistie bi nga xam ni en tout cas bëgg nañ ko fi jëlee ngir mën a topp ñëpp ñi nga xam ni dañu def loo xam ni dañ leen ci war a daal di topp?
Mais Mame Khalifa, loolu farata la jamono ji, parce que tamit dafay nekk dernier hommage bi nga xam ne dañ koy rendre martyrs yi. Te aussi xam nga lépp ngi dégg ñu def loi d'amnistie, loo xam ne lu intouchable la, faaw ñu touché ko, faaw ñu tegaat ko ci table bi, daal di xool lépp loo xam ne crime de sang la, ay coupable yi ñu daal di leen teg li nga xam ne moom moo di yoon. Loolu dafay apaiser li nga xam ne mooy xolu waajur yi ñàkk ak xol.